Aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi, ziar bi.
Jaajëf oustaz, ay ba ci yóbbalu bés bi.
Waaw Xaaj Babacar, yóbbal bi de dafay ñëw rek ci koo xamante ni kii bëgg na sunu boroom di may ko leer gu mu niitale dundam, may ko sàmmal ko boppam ba fakkastalu àdduna Yàlla musal ko ci, incha Allah. Waaye aussi Yàlla may ko bu amee lu ko rëcc ci njuumte, Yàlla baal ko ko. Dañ koy wax ne ko na jël ñetti turu Yàlla yi, bu nekk mu jàng ko ñetti yoon. Mu wax yaa rabbal aalamiina ba muy ñetti yoon, wax yaa arhamar rahimiina ba muy ñetti yoon, mu wax yaa zal jalaali wal ikraami ba muy ñetti yoon. Mu teg ca baat yi, wax allahumma inna nasaluka nuuran minka yaxshaana, allahumma inna nasaluka nuuran minka yaxshaana wa aynan tar'aana wa aynan tar'aana wa afwan minka yashmuluna wa afwan minka yashmuluna. Lii daal Xaaj Babacar, ku koy xëy di wax, sunu boroom dina la giide fi ngay teg sa tànk, sàmmal la boppam ba noppi dina la jéggal say rëcc rëcc, incha Allahu, Xaaj Babacar.
Jërëjëf oustaz.